Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag leçon bu am importance moom lañu am, ñu bari di ko laaj, muy wàllu prononciation. Ban lettre lañu am? A. A nag yan place ak lay dugg ak nuñ koy prononcer? Incha Allah dinañ ko def ci yoon bu gën a yomb, mu ànd ak ay exemple moo bu nekk ñuy leeral. Bu ñu njëkkee ci forme yooyu, mooy A ci anglais, muy A, comme niñ ko gisee di ko xamee, kañ lañ ko war a liiree A comme français, maanaam A ci anglais kañ lañ koy liiree A. Buñ ci paree dañ dem ci yeneen forme yi, nan lañ ko fi liiree ak moo yooyu noonu, yenn règle yu nekk ci diggante bi yoo xam ne moo lay dimbale pour nga mën a prononcer. Buñ paree ci A, dañ dem ci I, dem ci O, dem ci E, incha Allah. As, am, arm, after, after, ask, ask, answer, answer. W bi duñ ko lire, dégg nga? Answer. Baat yi, A bi nga xam ne moo njëkk a ñëw, A lañ koy liiree, waaye du yi rek de, du ne fii rek lañ koy liiree A. Ok, as mooy comme wala en tant que, comme as your brother I can help you. Arm mooy loxo, li ko daggee ci tikki njara bi ba ci conc bi. After mooy gannaaw, comme ma ne after that, gannaaw loolu. Ask mooy laaj, comme man la ask me one question, laaj ma benn question. Answer mooy tontu, comme ma ne I answered your question, tontu naa sa laaj bi, dégg nga? Back, sad, fat, car, cat. Fii tim a bi nekk ci diggante ñaari consonnes yi, maanaam a bi nekk ci diggante ñaari consonnes yi, a lañ koy liiree, mu leer. Bag mooy sac, sad mooy mer wala am lu la naqari, lu ñuy wax triste. Fat mooy lu pata, maanaam rëy. Car mooy oto, cat mooy muus. Moom nag jàppal ne saa boo gisee a ci diggante ñaari consonne, a ci diggante ñaari consonne, a lañ koy liiree. Ok, léegi nag am na beneen façon lecture moom a bi ci biir anglais wala moom a bi ci biir anglais, ndax bu ma nee a rek français moo koy wax, dégg nga? A la anglais di wax. Kon moom lettre A bi am na fi ñu koy liiree e. Léegi nañu jéem a indi ba léegi baat yooyu noonu ndax mu gën a leer. Ok, again, again, ago, ago, away, away, according, according, around, around, another, another. Again mooy ba tey, ma ne la I see you again, gisaat naa la. Ago mooy lu passé, comme five times ago, juróomi waxtu ci ginnaaw. Away mooy comme sori, dégg nga? Move away, demal ne. According mooy selon, comme bu mu ne according to Modou, Sénégal is a good country. Ci gis-gisu Modou daal, Sénégal daal réew mu baax la. Around mooy autour, maanaam mooy wër. Su ma ne Modou is around, mooy Modou mu ngi fi. Bu mu ne around 5 o'clock mooy boori 5 heures, dégg nga? Another mooy beneen, dafa wuuteeg other nag. Another mooy beneen ci yi ma jox. Ba ma joxee benn bic bu bula, ma ne give me another one, mooy joxaat ma beneen bic bu bula. Waaye bu mu ne give me other pen, mooy jox ma beneen bic, mën na bañ a nekk bu bula. Ok.
Another. Léegi nag ba léegi ñuy continuer, A fan lañ ko war a liiree comme O, maanaam A ci anglais fan lañ ko war a liiree comme O. Moom nag moom itam gën naa yomb ndax mën nga wut aw lay boo xam ne yépp noonu lañ koy liiree, mooy A bu àndee ak L, O lañ koy liiree, bul ci sax di jéem a xalaat. Exemple: tall, tall, call, call, fall, fall, wall, wall, ball, ball, work, work, talk, talk. Gis nga, tall mooy lu gudd. Bu ma ne you are a tall man, yow góor gu njool nga. Call mooy woo. Bu ma ne call me mooy woo ma. Ok, fall mooy daanu. Gis nga, fall lañuy bind de, waaye fall lañ koy liire ci anglais, muy daanu. Wall mooy mur, mooy tabax sa mur bi, dégg nga. Ball mooy bal, maanaam moo tax mu ànd ak football, football. Ok, walk mooy dox, dox ak ay tànk mooy walk. Talk mooy wax, dégg nga. Bu ma ne talk to me mooy waxal ak man. Don't talk to me again, bul waxateeg man. Ok, ba léegi ñi continuer ci loolu ba léegi AL bi. Boo xoolee yi njëkk, A bi ci biir la nekkoon, yii nag A bi daane ci biti, waaye terewul ba léegi rôle boobu mooy dox. Mooy lan? A bi ak L bi daal comme que ñëw na, O lañ koy liiree. Ok, all, all, always, always, alright, alright, also, also. All mooy lépp, always mooy saa su ne, saa su ne. Alright mooy ok, mooy baax na. Bu ma ne la how are you, nga ne ma I'm alright, mook I am good benn lañu, wala I am fine. Ok, boo ma laajee dara ma lay expliquer, donc nga bëgg wax ji taxaw, donc bu la neexee nga ne alright, yeah, it's alright, baax na, baax na, it's alright, yes. Wala boo ma bëgg a wax ne li ma bëggoon sotti na, mën nga wax it's alright, dégg nga. Also mooy ba tey. Bu ma ne la I see you also, boo ne ma I see you, gis naa la, ma ne la and me I see you also, man mii tamit gis naa la. Ok, desal na beneen lecture bu aju ci A, mooy lan? A, maanaam A, A, comme niñ ko doon liiree ci alphabet bi, A, A, ndax boobu mooy bi ànd ak, xam nga moom lañ njëkk a jàng, moo tax ma mujjee ko njëkk laa expliquer li nga xam ne donc moo xaw a jafe. Bul ko fàtte nag. Donc ba ngay gisee lu gën a leer, na nga jàppale ci mots yi di ko méngaleeg mots yi nga am, ndax sa lecture mën a normal. Vidéo bi nag danga koy xoolaat ba mu àgg ndax nga mën ko comprendre. Ok, name, name, same, same, game, game, cave, cave, save, save, make, make. Kon boo xoolee yii yëpp A bi A nga ko liiree, A, A. Ok, lu muy tekki nag? Name mooy tur, ndax boo ma bëgg laaj noo tudd, dang naan ma what is your name, mooy noo tudd. Ma ne la my name is Mr Ba, maa ngi tudd Mr Ba. Beneen bi ci topp muy same. Same mooy même, maanaam bu ma ne we are in the same school mooy ñun ñoo ngi ci même école, école bi ma nekk nga nekk.
Ok, bu fekkee ne Miss Saba nga tudd, ma tudd Miss Saba, dama naan la "Our names are the same", suñ tur yi daal benn lañu, dégg nga. Bu fekkee ne da nga am jafe-jafe, ma am jafe-jafe, ñu daje fi ñuy lijjantee suñu jafe-jafe bu war koo régler, nga wax ma li la dal, ma wax li ma dal, dama naan la "We have the same problem", ñun daal même problème la ñu am, ñoo ko bokkule. Ok, game moom xam nañ ko, mooy lan? Mooy jouer, mooy sa yow. Game mooy fo daal, comme play, dégg nga. Cave mooy kaaf, mooy kaaf rek, comme gu xamante ni donc mën nga fa dugal gaynde wala mën nga fa dugal ginaar. Cave daal mooy kaaf. Ok, save mooy enregistrer ak économiser. Boo ne "I will save the number" mooy dinaa ko enregistrer. Boo ne ma "Save your money" mooy économiser sa xaalis. Ba léegi ñu continuer ci fan lañ koy lire a. Ok, population, formation, information, relationship ak relation. Yii yëpp a bi nga xam ne moo njëkk tee bi, xam nga tion gi mujj, donc bu wax tion de tion, a bi ko njëkk, bi njëkk tee bi, a boobu a lañ koy liiree. Ok, population mooy population nit, formation mooy formation, information mooy information, relationship mooy comme leadership. Donc relationship mooy relation boo xam ne donc bu normal la. Relationship bu mën le, we have a good relationship mooy donc maak yow daal suñu lënkaloo bu baax la, dégg nga. Relationship, relation mooy relation. Ba léegi jeexagul, ñi continuer ci yeneen yi. Ok, say, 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 play, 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 pray, pray, pray. Ok, fii tim ba léegi a bi e lañ ko liiree. Say mooy wax. Bu ma ne la "I say that" wala "I said that", man maa wax loolu. Wala man la "Did you say that?" Yow yaa wax loolu. Ok, say. Play mooy play, comme mooy jouer. Mu ne "I play football" mooy damay football. Ok, play, play, play. Pray mooy pray, pray, pray mooy ñaan wala mooy julli. Pray mooy ñaan wala mooy julli. Donc yooyu itam boo xoolee a bi e lañ ko liiree. Bu la neexee nga wuutal ko lay ne y bi ci topp moo tax kana amul doole taxaw taxawaayu beneen consonne, moo tax a bi ñi liiree ko a. Ba léegi nag ci beneen kaa lañ jëm, mooy u boo xam ne a lañ koy liiree. Maanaam ñu ngi si ni ñu liiree ci a, lecture yi nga xam ne moo aju ci a, maanaam u bi nga xam ne a lañ koy liiree muy u. Boo ko gisee ci anglais, baat yooyu u bi a lañ koy liiree, pour booy liir mu bañ la pénaliser, nga bàyyi ko xel bu baax. Ok, loolu tax lecture bi xaw a compliqué tuuti. Waaw, lecture anglais bi dafa xaw a compliqué. Ok, bat, bat, buy, buy, bus, bus, dusk, dusk, dust, dust. But mooy waaye bi ci kaw. Gis nga but, u bi a lañ ko liree.
Buy mooy jënd, bus mooy bus comme niñ ko xamee, oto yu mag. Dusk mooy timis gi, maanaam bu jant bi sowee, loolu mooy dusk. Dust bu amee te boobu mooy poussière, mooy dust. Ok, bu beneen yoone nag dañuy ñëw ak yéen ci i moom itam nan lañ koy liiree ci place yi ñu ko war a liiree i ak yi ñu ko war a liiree I ak yeneeni façon lecture ba voyelle yëpp jeex. Bu série boobu jeexee wala bu groupe boobu jeexee, donc dina la mën a dimbale nga mën a lire normal boo ko pratiquer. Leçon yi nag dañ vidéo yi nag bu nekk jàppal na leçon la. Ab leçon nag danga ci jéem a gëstu tim li nga ci amee as tuuti, da ngay jéem a góorgóorlu nga jéem koo gëstu feneen aussi ba gën ko wéral. En même temps di ko teewlu bu baax a baax, di leen conseiller ba léegi ci di like vidéo yi aussi, di ko partager pour ñeneen ñi. Bye bye.